Tertu bi ñu def président bi tey, suñu xol daf ci sedd, suñu xol daf ci sedd, dañoo kontaan parce que Ablaye Wade tey muno ba léegi mi ngi nekk ci xolu Sénégalais yi, ba léegi mi ngi nekk ci suñu xol. Moom moo tax tey jii ñu tertu ko, tertu bi ñu ko tertu bi ñëpp gis nañ ko tey. Foog naa ne ku gis gis weddi gis bokku ci tey, weddi gis bokku ci tey. Te tey jii war tey jii Macky Sall bu liggéeyoon kon Ablaye Wade kenn du ko tertu tertu bi ñu ko tertu bi. Macky Sall bu liggéeyoon, Ablaye Wade kenn du ko tertu bi ñu ko tertu bi. Waaw, Abdou Diouf sax amul lii. Abdou Diouf ñaata at la dem? Ablaye Wade 7 at. Chaque fois bu ñëwee au Sénégal, nit ñi gën koy bëgg, nit ñi gën a bëri. Tey lii fen loo na leen tey.
Gis ne Ablaye Wade ba léegi moo nekk ci xolu Sénégalais yi, te lu mu wax tamit mooy dëgg. Lii du élection. Tey boo demee ci commission yi, da nga fay fekk ay carte, mais ku nekk mu ngi wër carte am, mënul gis carte am. Kon ku moom carte yooyu ak ñiy wër carte yi, ana seen carte yi? Dégg nañ ne fii am na trois fichiers électoraux. Loolu yëpp li Ablaye Wade dëgg la, c'est une mascarade qui est déjà préparée et il faut pas l'avaliser.